Mais sëriñ yi nag wàcc ngeen nag. Bii de mooy last moom.
Te def naa ko de.
Pardon?
Def naa ko, am naa si ñaari seex yu góor. Gis nga sama photo profil bi, ki ma ci ànd ak noonu kenn kaay noonu
Attends Collé, attends, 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 xaaral, yow laa, attends. Collé, nga ne def nga lan?
Tëdd naa ak ndaw si kii de, gara xale bu góor bi de, te paa bi daa yaakaar moo jur doom, te alors ko doom yi ay sëtam lañ. Doom bi da leen a bëgg, yemale wu leen dara, ndax ko ak ki ma tëdd rek la am ci góor yi. Sama ñeneen ñaari doom yi moo nekkaat góor. Da leen a bëgg bëgg lu nekk la leen di defal. Man nag temps yi lu mu dugg mu yàqu, xaw ma ne Yàlla daf may waaj a weer, xaw ma nag si laa woote nii di wax.
Allo?
Allo, maa ngi si.
Oui, te bu ma fàttee invité ci mariage, temps yi damaa bëgg xew.
Ci la nekk.
Maa bëgg dem xew. Ça va ma chérie, et toi?
Dama la bëgg.
Maa la raw ma chérie.
Yaa ngi jonga ba.
Nii de laa yeewoo, merci beaucoup. Dama sanguma sax, dama yeewu rek ñëw toog naturellement.
Loolu rek laa doon wax.
Merci beaucoup. Allo?
Allo?
Oui.
Maa ngi fi, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Dama woon benn cas.
Waa.
Maa ngi si man damay.
Ma chérie, sama voix boobu dindi ko, sama voix bi.
Dindi naa ko.
Khady Dambal, merci beaucoup, nuyu naa la.
Baax.
Ok.
Dama am jëkkër. Ñetteel laa, sama jëkkër na dafa am xaalis.
Ok.
Léegi sëy naa 2 ans, aw ma doom.
Massa.
Ma dem ci benn sëriñ, sëriñ bi tegtel ma ne ma fekk paa bi am na beneen doom bu góor boo xam ne da koo ëmbaloon, maanaam ci ñim takk juru ko.
Waaw.
Doomu jiitle.
Ok.
Sëriñ bi nee na naa dem tëdd ak kooku pour am doom, ndax paa bi mënut am doom, te paa bi dafa am xaalis.
Eh?
Maa ngi bés damaa nar a dugg si génn, duma am dara ci dono bi.
Ah, pardon?
Yaa may dégg, waaw.
Merci Khady Dambal.
Allo.
Attends, attends, allo sapeur kay, mais sa cas bi dafa critique. Gis ma chérie nag, sama voix boobu si suuf boo ko dindiwul dinañ jote.
Pourtant dindi naa ko de.
Maa ngi koy dégg ba léegi, sama nopp yee forox, wax naa leen ko ba tàyyi. Sama dégg-dégg ci boppam dafa développé, sama nopp yi dama ko ragal. Waaw, c'est bon. Dama ne xarit, yow nga ne dangay sëy ci kër, yow yaay lan, ñetteel?
Waaw.
Yow yaay ñetteel, cela veut dire yaa tëjagum actuellement buntu jabaru
waaw, xam naa dina wut beneen ndax daa bëgg jigéen.
D'accord, waaw, moom kay moo yaa ko wax. Bon, léegi nga ne nag paa bi dafa am benn doom ci biir kër gi, ku mag koo xamante ne hors mariage la ko dafa ëmbal yaayu kooku ba am xale bi. Xale bi nag ci kër paa bi la nekk. Léegi yow nga dem ci sëriñ, toog nga 2 ans amoo doom. Nga dem ci sëriñ, ne sëriñ bi ara nga expliquer ko li xew, voilà, ne ko da nga bëgg a am doom. Sëriñ bi ci boppam da nga koo wax ne paa bi dafa am doom et tout ça.
Ma ne ko man ba ma ñëwee ba te amaguma doom, te damaa bëgg doom, paa bi dafa am xaalis, dafa nar a dem te duma am dara.
Waa, léegi nag sëriñ bi ne la attends, doom bi kële mu la proposé laa bëgg xam ndax yow yaa ko ne paa bi dafa am doom boobu.
Man maa ne paa bi am na doom bu góor, mais sama ñeneen ñaari wujji ay jigéen dañ lañu am, kooku la am ci góor.
D'accord, léegi sëriñ bi ci boppam jàkkaarloog yow te seen bët yi ñeent, mu ne la sa doomu kii boobu noonu, sa doomu jëkkër jooju Yéen mais sëriñ yi nag wàcc ngeen nag.
nga am ci doom.
Bii de mooy last moom.
Te def naa ko de.
Pardon?
Def naa ko, am naa si ñaari seex yu góor. Gis nga sama photo profil bi, ki ma ci ànd ak noonu kenn kaay noonu
Attends Collé, attends, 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 xaaral, yow laa, attends. Collé, nga ne def nga lan?
Tëdd naa ak ndaw si kii de, gara xale bu góor bi de, te paa bi daa yaakaar moo jur doom, te alors ko doom yi ay sëtam lañ. Doom bi da leen a bëgg, yemale wu leen dara, ndax ko ak ki ma tëdd rek la am ci góor yi. Sama ñeneen ñaari doom yi moo nekkaat góor. Da leen a bëgg bëgg lu nekk la leen di defal. Man nag temps yi lu mu dugg mu yàqu, xaw ma ne Yàlla daf may waaj a weer, xaw ma nag si laa woote nii di wax. Allo?
Collé, à quel moment la sa xel dem ci ngay tëdd ak papa di tëdd ak doom? Merci Toto.
Man xamuma sax, damaa nar a nekk ci sëy bi, génn ci, duma ci am benn alal, te waaj dafa am xaalis. Léegi nag sama ñaari doom yu góor yi moo seen taaw bi benn lañ. Paa bi day yaakaar ne moo leen jur, da leen a bëgg ba yemal leen ak dara. Sëriñ moom ko xelaloon, faju naa ba sonn, munuma.
Collé nag, Collé nag, ah, Collé daf Collé moom choqué na moom.
Xaw ma damaa war a toog ak famille bi wax leen dëgg bi, xaw ma su ma ko waxee sama sëy yàq, sama àdduna yàq.
Yow, est-ce que xam nga ne fattoo sa bakkan bi mun nañ laa xàmmee nii ci live bi, te xam nga capture nañ la.
Dama tiit sax, dama tiit.
Wa.
Boobu lan laa war a def may des xale yaa ngi fii ma toog ak ñoom, kenn ki moom dafa dem vacances.
La mooy lan laa war a def? Jur nga leen ba pare kay, xaalis bi nga ci bëggoon. Yow kay bàyyil affaire ya naturel rek.
Si sëy bi du ma ci am benn doom, te waaye dafa am xaalis.
Waa
Dafa bëgg xale, lu nekk la leen di defaral.
Waa léegi yow jur nga ci bëggoon. Da nga bëggoon jur pour que paa bi alalam ji bañ a des si yeneen jabar yi, parce que yow amoo benn doom.
Waaw, te man xale bu ndaw la, amu benn doom.
D'accord, amoo doom, léegi am nga ci ay seex, ma chérie. Léegi kay na neex. Léegi assumel li nga ci bëggoon am na. Dem nga tëdd ak naka tëdd nga ak papa ba mu saf la, sëriñ bi ne la tëddal ak doom, nga dem ko la jaay ma genn, nga dem tëdd ak doom ba am ba ëmb ci ay seex, continuer di tëdd ak papa. Yaa ko fa am kay.
Lii de laa def ba toog.
Ok.
Waaye bi si baax na, dama doon woote di wax sama problème rek.
Ah Collé, bu assumel de lii bi, lii moom bu yoboo xolal nga gas ko ba mu xóot. Xam nga gas ba mu xóot nga suul ko foofu. Secret bi bu yeboo nga deewaaleeg moom, parce que du yow kese de, du yow kese yaa ci nar a sànku, mooy sa doom yooyu noonu ñoo ci nar a sànku abadan daay man.
Sax sama àddu, samay parents bàyyi ma àdduna ak illaaxira.
Loolu ngay wax ndànk ni.
Waxuma la dafa bëgg doom yi, da leen a bëgg bëgg lu mu leen defal def lu ko yeneen doom yi, te da ne ba ma gëj a am doomu góor gi yàgg na, yow nga indi ma ñaari seex.
Ok. Collé de, li nga fi def moom yaa ko fa am moom. Bii moom boo nee benn doo balaa ngay newaat ñaar di nga dox ba dee. Ah, courage ma chérie, courage. Bii de bis bu génnee bu yeboo xaw ma teg taaj leen wax dëgg bi mooy nga perdre dix, perdre leste lor say doom.
Di jàll. Wala léegi bu feeñee may def toog ci tali bi rek, oto di jàll ba.
Waa moo tax nag léegi nga bëgg fee jaay waane ci suñu kanam naan ma dem taaj leen teesante wax leen dëgg bi. Foo leen di waxee dëgg bi ak ban dëgg nga leen di wax?
Lu ma dugg ba yàlla foo ma Yàlla dafay waaji weeram déet.
Yàlla dalay weer ak loolu moom man mënuma koo xam xarit, xanaa ma yéeg laajte Yàlla ba xam lan moo tax mu lii yëpp di la dal. Fii ndogal ñëpp lay dal ma chérie. Bu doon ku ndogal dal rek nga xalaat ne peut-être nuñ koy waxatee dangaa tooñ Yàlla moo tax. Yàlla saa yu ñu yeewoo tooñ ko. Maa ngi nii fii ma toog rek maa ngi tooñ Yàlla te yëguma ko, te Yàlla mënoon na ma fee xët léegi léegi ma dee ci seen kanam nii maara day subhanallah. Yàlla defuma ko.
Dañuy doxaale rek.
Yow waa ji yaa ngi continuer di tëdd ak moom parce que papaay doom yi.
Non, non, waa papa taaw papa déedéet, bàyyi nekk ci ak papaam laay tëdd ak léegi kay kooku ba ma mayee ñaari seex laa ko freiné.
Waaw, moo gën de, te moom it waxu la ci dara.
Moom waxuma ci dara, dafa bëgg xale yi moom tamit noonu la leen bëggee. Mu leen di xool yaakaar ay rakkam la rek moo leen jur.
Waa léegi yow xam nga dëgg bi kenn xamu ko ci kër gi nii, moom mi la ëmbal xamu ko nii, seen pa kenn xamul dëgg bi ku dul yow ak Yàlla.
Kenn xamu ko, xale bi dafa am sax, dafa nuroog seen baay, nuroog seen pap, kii ki sama jëkkër ak ki ko jur.
Ñoom xale yi lan lañ? Ah bon, bu bëgguma sax nga joxe détail yooyu, góor lañ wala jigéen lañ, bul wax, c'est pas grave. Mais ma chérie, dama ne yow bu fekkee da nga bëgg a lor sa àdduna, xalaatal sa àdduna doom yi.
Waaw.
Ñoom bis boo leen loree di nga leen ameel àq boo xam ne doo xam foo koy wax jee.
Billaay wallaay.
Kon nag lii def nga ko ba pare, li nga ci doon ut am na. Léegi toogal nga kii leneen. Lii nag bu fekkee say lépp dafa gàllankoor, demal ñu seetal la, ñu xool yan sarax lañ lay wax, ñu wax la ay sarax nga génnee sarax yi. Sarax dafa baax. Boo paree toog nga ci say activité baa nga ut ay ñaan.
Ah, man kay sëriñ ma gisee naa ay kii xool.
Te beneen yoon sëriñ lu mu la digalati, surtout yii yëfu kulu nii, bàyyil mu sedd. Yii moom du lu ñuy digal nit mu koy def, nit bu ànd ak boppam.
Liggéey erreur la woon moom, du ma dalaat.
Waa kay.
Dañoo doon sokkaate, baal ma si kii bi.
Waa Amul problème.
Dañoo doon sokkaate léegi ba koy si commencement bi dafa excité woon.
Wuy Ma français bu fi duggaat, je te bloque.
Da la kii waxee si wolof.
Xamoo nu ñuy waxee macc awra yow?
Maanaam dafa awra bi dafa taxawoon boobu ko doon bacca.
D'accord dal waa.
Dafa ko daloon. Léegi jékki saa yi dem ba si biir affaire yi, jékki saa yi wàcc. Après man comprendre ba loolu wusu ko daal, mu essayé essayé ba sonn ba retour taxawal.
Waaw.
Après si la ma ne stress la affaire yooyu, ba dama jàpp ni est-ce que nekkul dafa tëdd ak beneen jigéen Après si guddi si ma retour jugal.
Waaw.
Léegi loolu dafa ma jaaxal, ma ne xaaral ma laajte la parce que ba déjà amoon si ma confiance.
Benn yoon la ko def?
Waaw, ba kii doon na am.
Ma chérie, kon mun nañ ne stress la. Góor ñi dañuy am stress.
Loolu la wax kay, mais dama xalaat ne est-ce que tëddul ak keneen.
Est-ce que dangaa gis, dangaa am ay preuve ci li ngay wax wala ay, voilà, danga ko gis muy def dara loo xam ne mun na laa yóbbu pour nga penser loolu, pardon, yóbbu pour nga xalaat ne dafay kele day njaaloo?
Non, non, loolu avant la woon, dafa fekk dafa trompé woon ma jàpp ko si ay vidéo ba yónnante ak beneen xale bu jigéen ay vidéo sonkante.
Yii lay andi nag, boo jàppee nit ki muy doxaan di def yu doy waar, après dootoo ko wóolooti. Mais gis nga, bu fekkee, ma chérie, sa sëy ñor na la, dafa am yoo xamante ne boo bëggee sa sëy continuer, da ngay dëgg sa tànk. Merci une miel, mooy da ngay gumba tëx lu sëy. Boo demee ba sa jëkkër trompé la wala sa jabar trompé la, nga baal ko, nga ne yow baal nga ko rek te Yàlla tax. C'est pas évident, ah. Da nga koy baal ba pare, sa xol du ko baal. Loolu bu ci naree am, est-ce que ñaanalante gënul? Parce que après pour nga wóolooti ko day doon problème. Mais bu dee yow sa sëy rek ñor na la, ma chérie, bàyyil di lijjante ay mbir. Sa jëkkër monogamie la signé wala polygamie?
Waaw, polygamie la signé woon.
Léppam mu ngi mat par rapport ak yow ou pas?
Waaw, moom may toppatoo moom wax dëgg. Mais journée bi si deux fois rek laa koy dégg. Te su demee liggéey damay xalaat ne mën na jàdd si jigéen lu nekk.
Tapote leen TikTok, tapotewu leen de. Ma chérie, nopp nga sa jëkkër?
Waaw, bëgg naa ko moom, moo tax bëgg na ma. Dafay waatal si Yàlla que ne du ma trompé te mosuma trompé, erreur bu dul ñàkk. Mais man daal maa bu dul xalaat moom mu nekk ak beneen jigéen.
Ñaata at nga am?
Am naa 22 ans.
22 ans nga am, xarit, xale nga. Gis nga ñun ñi nga xam ne mun nañ laa jur. Non, mënuma laa jur, mun naa la, maa la mag, bàyyi ma kii foofu, sinon damay màgg, damay sentir que ne màgget la. Sama rakk nga. En tant que mag bi la jiitu si sëy, yenn saa yi nga gis lu doy waar. Man sama philosophie sëy, xam nga mooy lan? Duma xool téléphone, duma lijjanti fooy dugg, duma lijjanti fooy génn. Yow aussi c'est pareil, doo laal sama téléphone, doo lijjanti fu may dugg, doo lijjanti fu may génn. Bu may dem dinaa la tàggu, fu ma lay tàggu noonu gëm ma mooy sa jàmm, boo ma gëmul mooy nga yëngal sa bopp bi pour rien du tout. Yow tamit booy génn njaaxaanaay laay tëddee, duma toog ba xalaat ne sama jëkkër mu ngi si naka su dul noonu, même bu dee mu ngi si naka su dul noonu, lijjantiwuma loolu parce que bugguma perturber sama xel mi. Góor kenn mënu koo surveiller. Bu dee yow da nga jàpp ne sa jëkkër ji am na droit, te man li ma lay wax nii, sama jëkkër amul droit takk deuxième femme parce que monogamie la signé. Doful jinne jàpp ko, xam na jabaram ni mu capable bu ko defee. Waaye taxul ma xalaat ne du dem di ma tromper ji. C'est pas que bés si laa rek que ne damay taxaw fu ne naan sama jëkkër du ma tromper juste, déedéet. Man du ma waatal benn góor di dugg safara, xalaatuma ko. Fa ñuy dem ak la ñuy defi ji, boo defoon caméra de surveillance ci ñoom sax, yow dootoo ko defati. Ngay xam ne nag ndekete miir sedd bi nekk ci kër gi, ndekete ma ngay toj dëkk bi bu génnee. Te loolu nag, boo bëggee sa sëy dem, doo lijjanti, doo calculer, rawatina nag ba sa jëkkër yow nga xam ne am na droit takk beneen jabar. Bàyyi leen di def yii nii. Merci Aïchatou. Bàyyi leen di def yenn yii nii. Sa jëkkër bu dee mu ngi lay toppatoo, maa nuñ koy waxatee, macha Allah, lépp lu war ci yow mu ngi koy def, te yow sentir nga ne xam nga ne xel ne sa jëkkër ji ku la bëgg la, est-ce que doo régler sa pecc te nga sëy sëy bi, ma chérie, nga bàyyi di lijjanti. Fii ñu ci bëri, jaay ma guerre bi kolle, fii ñu ci bëri ñu ngi leen di takkal ñaareel. Boo demee jëkkër ji bëggul woon takk ñaareel de, mais sa jikkoo tax ñu takkal la ñaareel, ñëw tegal la. Xam nga lu tax? Ndax sa bëri problème, sa bëri lijjanti, ñu takkal la. Sa jëkkër ne la: "Ah, da nga foog ne yow yaa ma yilif, te man sa kër si yow kër gi nga nekk dara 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 manqué wu la." Bëggul woon takk de, moom ci doxaan rek. Am na góor yoo xam ne, surtout góor yu marié yi, ñi ci bëri dañuy takk jabar. Xoolal doxaan googu ñuy doxaan, dañuy dem ba tëddante, waaye duñu takk kooku, bëgguñu ko takk. Waaye yow yaay dem nag ba may kooku place boo xamante ne sa jëkkër bëggu ko woon def, nga forcé ko mu def ko nag. Léegi da koy def, mu ñëw am na ba pare def maa tey ñëw toog. Léegi nga def lan? Doo ko fase, ndax yow la ñuy fase. Boo bëggee nga gàddu say bagage dem, mooy sa morom jigéen ñëw ne faax riigu ci biir kër gi, yow nga dem di toltolaan. Bàyyi leen seen yii ngeen di def.
Sëy boo ci nekkee, da ngay xam ne sa borom kër sa nawle la. Yow toor bu amee ci biir sëy bi sax, yow buñ la ne yow yaa am toor, man loolu dama koy jomb de sama digganteeg sama jëkkër. Bu toor amee, bu ñu toogee man ak moom, duñ ma ne yow mi yaa am toor. Loolu dama ko, surtout yow yaa tooñ moom, gor bu ne war nga koo éviter, rawatina si sa sëy. Jëkkër bu lay toppatoo, gis nga ne yow boo toogee ci sama live bii, chaque jour nga dégg nit ku fii expliquer ba xutu xataam gi di dagg naan sama jëkkër toppatoo ma, faalew ma, lijjantiw ma. Yow nga am góor gu baax, muy jëkkër ju baax, lu raar ci dëkk bi actuellement ni, lu raar. Góor bu la bëgg non seulement, waaye di la toppatoo, teg la ci ay conditions yu baax, mu xam ne macha Allah rabbi, jigéen nit ak ay noppam lañ ma jox. Te comme dama koo bëgg, bëgguma mu dem xooli sama morom, kon dama koy toppatoo, mu toppatoo la nu mu waree. C'est vrai que def na erreur fii, ñëppay def erreur, ñëppay def erreur, mais bu fekkee da nga décider baal ko, xarit, fàttel loolu te nga focus ci sa sëy bii. Xale nga nag, xale nga, c'est vrai que xale nga.
Mooy sama problème.
Bu ah.
Fuye téléphone bi mooy sama problème.
Moo tax nag moom laa lay wax, parce que déjà xoolee jaay ma guerre bi, déjà boo fuyewul woon téléphone bi doo ci gis lii yëpp. Parce que góor bu demee ba lay nëbb, buy doxaan, même buy takk, normalement góor bu la bëggee, bu demee pour takk ñaareel sax, yow doo ko xam, yow doo ko xam de. C'est pas parce que am na ñu mën a duul nag, merci Aïchatou, am na ñu mën a duul, mais am na ñoo xam ne pour bañ laa bonal sa xol bi, pour bañ a yëkkati sa xol bi, pour bañ nga dem sa yoon, moo tax dañuy régler seen bopp, régler di la ko nëbb, codé seen téléphone ba nga bañ a gis dara loo xam ne day yëkkati sa xol bi. Ñu dem ba am na ñoo xam dañuy dem ba takk doog la koy wax. Après nag foofu la ñuy nekk, xoolal, di la raamal, di la sukkal. Loolu góor di la ko defal, xam nga ne kooku bëgg na la, xam nga ni kooku bëgg na la. Bu doon doomaraam yi ba léegi dalay wax carrément maa tey yi fu doomaraam yooyu am na ñu ko mën. Takk jabar ngay ŋaanga ka ngeb di xëma ka ximali ko, mu ne la maa tey, te doo ci mën dara. Yow kenn duggagul, kële nekk ci biti, sa jëkkër di ko doxaan, yow nga ne danga koy xajal place pour lan la? Jugal ma toog. Man du ma jug benn jigéen di toog pour lan la? Xanaa ma dem sama yoon, ma dem ba doyal dem sama yoon, waaye ma jug sama morom toog, kenn du ma déjjati. Man maay sëy ba mu saf ma, ma xool ne kii bëggatuma ko, wala voilà, sama bët yi xool na peut-être beneen góor, ma ne balaa may def lu neexul Yàlla, xaaral ma génn ci sëy bi. Waaw, boobaa dinaa génn. Ay lan, sa moromu jigéen nga koy xajal, yow moom ma nga ci biti, moom ña ngi koy doxaan, peut-être ña ngi koy tëddee ba anaam lax, bu paree ñu bàyyi ko fa. Yow nga ne yow yaay dem di ko, moom duggagul, yow nga koy xajal ba sa jëkkër dem takk ko, nga am problème nag pour lan la?
Maa bi si sama jëkkër dafa takk.
Waaw.
Yow daal mosul def lune de miel, xamul lune de miel. Yow daal ma dem jëndi samay xeetu baax baax. Yëpp def sama drap bu weex taal. Jënd sama serviette bu xonk.
Waaw.
Samay lingette bu xonk, fas yéene jàkkaarloog moom.
Yére yu mel nii rek laa bañ, yére yu mel nii ni ma ko bañee, du ma nekk à l'aise. Waa ñëwal xarit bi moom, xam naa ne lu ma koy sol lu bari.
Allo.
Waaw, xarit, nga def sol sa, def sa drap bu weex, sol sa lingette, xaw ma sa lingette kay, sa lingerie, waa.
Waaw, lingerie.
Waaw.
Waaw, bu xonk cur.
Nga def sa rouge bu baax. Da nga xees wala da nga ñuul?
Waaye dafa fees, macha Allah.
Eh yow, rouge dalay, rouge ak noir day dem. Waa ñëwal léegi.
Waaw, jëndal ko caleçon bu blanc ak yére bu blanc, mooy bi nga xam ne ko booy tëdd mën nga ko sol pour tëdd daal.
Waaw.
Yow daal rouge blanc bu baax daal.
Waaw.
Def samay jaagar jaagar yi ak samay fer yu baax.
Waaw.
Def décoration, mooy lampe yi nga xam te boo ko taalee tey
Eh Aïchatou, mon bébé, merci beaucoup.
Day génnee ay kii yu rafet daal. Ay couleur yu rafet.
Collé Collé, dugalal cinquième. Collé, Collé, vitesse cinquième bi def ko, dugalal cinquième s'il te plaît.
Yow daal ba jël yëpp vidéo envoyé ko ko buy yàkkamtee wàcc.
Waaw.
Léegi bu mu ñëwee rek ma jël ko rek mu ba ma bàyyi ko ba mu dugg rek mu pus ko ci kaw lal bi. Yow daal fas yéene ko defante boobu yu baax yi nga xam ne musu ko foog.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waa, sama mag de laa indi ci table bi tey.
Ah, mag andi lañ la ci table yaa ngoone bi, waa lu xew?
Waaw, sama mag bu góor.
Dafa nekk extérieur. Léegi nag dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa gisanteeg moom ci réseau yi. Bëgganteeg moom.
Ok.
Ne nag da koy takk.
Waaw.
Mais waxu ko benn mbokkam boo xamante ni moom la bokkal. Dafa dem ci benn xaritam ne ko kaay ma yónni la nga dem bokkal ma ci paa yi ma loué pour ñu dem ñaani.
Waa ji mu xamanteel ci réseaux sociaux yi.
Gel bi mu xamanteel ci réseaux sociaux yi moom la bëgg a takk.
Waa.
Léegi mu dem woo benn xaritam moom fii Sénégal ne ko kaay ma yónni la nga dem bokk ci ñi ma paa yi ma loué pour ñu dem ñaanali ma pour yow nga nekk sama mag. Yaa ngi dégg wax bi?
Waa.
Xaritam bi ne ko man nekkuma ci yooyu, demuma. Xaritam bi nag ñëw wax ma ko ne ma mi ngi, ma ne ko moom dafa bandoone jabar ji fii. Am na jabar ak juróomi doom. Léegi man damay wax pour xale bu jigéen bu dëkk Parcelle wala Géejawaay boo xamanteeg benn gaayen bu nekk ci réseaux sociaux bi, boo xamante ni fa la la xamee, mu war la takk, ne dina la jox 1 million may bu njëkk, jëndal la appart, jëlal la appartement. Xamal ni ñi mu yónni pour ñu ñoom ñaan la, xaw ma nag ndax takk bi am na ba pare wala amagul. Bu fekkee amagul, jàppal ne ñi muy yónni, man li may wax ragaluma ko, nëbbuma ko, fattuma sama bakkan. Jàppal ni ñi mu yónni woon dalee na luwe. Ay mbokk ma ngi fi, yëg nañ ko, waaye kenn demul.
Kon takk na sëy bi.
Mais nag jot nañ ci. Non, non, dama ne gel bi bu fekkee am na ku nekk extérieur koo xam ne xamante nga ak moom ci réseaux sociaux wala foo xamante ak moom, mu ne dina la takk, am na jabar ak juróomi doom, bandoone leen fii.
Musiba naaru laay.
Nag léegi nag su fekkee ne takk bi, sëy bi am na, jàppal ni ñi mu yónni du ay mbokkam. Bu fekkee sëy bi amagul, jàppal ni ñi muy yónni du ay mbokkam, dafa luwe ay nit. Am na jabar, am juróomi doom, extérieur la nekk, France la nekk. Ci réseaux sociaux bi nee na la xamee gel bi, xaw ma Parcelle la gel bi dëkk, xaw ma Géejawaay. Loolu nag damay wax pour gel bi bu fekkee mu ngi koy dégg wala ay Waaw, parce que sa live ñëpp a koy seetaan.
Mu ngi koy dégg de, mu ngi fii tey.
Mi ngi bandoone ay doomam ak ay jabaram fii depuis un an. Yónneewu leen, gisul leen, déggu leen. Nee na nag day takk. Ki muy takk nag xamuñu ko, ay mbokkam demul. Kooku nag bis bu ko fa juralee ay doom te découvrirul kii waa ji koy takk mooy kan, moo xam waaju coofe la nag. Te nag eeru làkkat la am, waxin la, déggin la laaj.
Déggin la laaj, dina ko xam.
Voilà, loolu laa doon jàllale.
Ah, am na solo. Laa ilaha illallah. Moodu Moodu, yéen daal, yéen nii rek, yéen nii rek. Xoolal ma li, cinq doom, s'il vous plaît, cinq doom ak jabar nga abandonné leen. Cinq doom ak jabar nga abandonné leen, di takkaat beneen. Yii la ñuy def, yii la ñuy def. Te xoolal ndeysaan, waaye yéen du gis ngeen, ngeen doon poule pondeuse rek, ngeen foroxle biir. Sa jëkkër saa yu ñëwee gis la Sénégal ëmbal la. Yow daal saa yu ñu la tëddee ëmbal la. Yow bu ñu la fóonee sax nga ëmb. Sérieusement, cinq doom nga jur, yaa ngi nii abandonné nañ la ba pare di dem wëri ji sa morom, di wëri ji sa morom. Man coupé naa kii sax. Allo?
Ok, man pël laa, mais sama olof bi setul bu baax.
Ok.
Bi may sëy, xale bu tuuti laa, 18 ans laa am. Ay 17 ans yoon. Xale bu góor bi dama fiancé woon 3 ans. Mais lu ne la ma doon defaral, lu ne, lu ne, lu ne, loo xalaat rek si alal ak téléphone bu bees dama koy jëndal. Mais bu mu ñibbisee ba pare, après ñu def mariage bu simple, ma dem sëy. Mais jour bu may sëy, man dañ ma tafoon.
Ok.
Dañ ma tafoon léegi, mère yi laajte ma lan lañ def, lamset lañ jël.
Waaw.
Lamset, ñu yóbbu ma si douche bi, ñu naa ñëw toog, mu ñëw toog. Après ban heure la tombé sax, vendredi ay 1 heure, 2 heures.
Si xajaristique.
Vendredi 1 heure, 2 heures la tombé, naaj bi tàng jur la def.
Waaw.
Ñu xotti ma lamset si douche bi. Bi ñu xottee lamset, ma jóge si douche bi, douche bi foofu ak néeg yi day xaw a sorante tuuti. Ni may doxee noonu, deret bi noonu la ma toppee ba ma dugg si néeg bi. Bi ma duggee si néeg bi, xale bu góor bi tamit ñu woo ko.
Attends, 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 attends. Attends, dañ la teg ci douche bi, teg naka nga toog, dañoo yëkkati sa tànk yi ŋaayi ko wala dañoo ŋaayi sa tànk yi kese?
Waaw, sama, déedéet, dañu woo benn mère, benn mère ñëw ba pare ak sama benn doomu bàjjen. Bàyyi ma fàtte sama bakkan bi.
Fàttal.
Bala sama papa di ma dégg. Ok, ak sama doomu bàjjen benn.
Ñu jël yóbbu ma si douche bi, sama doomu bàjjen moo jël tànk bi jàpp ko. Sama beneen doomu, sama beneen mère jàpp beneen tànk.
Wuy sama ndey.
Après mère bu xotti lamset ñu xotti ko.
Wuy yaay.
Maa ngi yuuxu, maa ngi yuuxu. Après bi mu pare, affaire bi arrêté bu ma foofu la ñuy yem. Après ñu yóbbu ma si néeg bi, ma dem, ñu jàppoon kii jàpp fi, kii jàpp fi, may miir nag, ñu yóbbu ma si douche bi ndax 2 jours lekku ma woon.
La.
Ñu yóbbu ma foofu noonu bi ma baa mi engagé wax bi jarul may fàtte sama bakkan, baa mi engagé rek.
Waaw, parce que dafay métti nag.
Bi ñu yóbbee foofu noonu, waaw, bi muy ñu yóbbu ma si néeg bi, après xale bu góor bi ñëw egg sama kaw. Bu ma jëlee dama mujjoon xem, dama mujjoon xam xam laa mujjee def. Bi ma yeew rek gis néeg bi fees del, dara yi yëpp takk der, yëpp yëpp takk dara. Bu mu takkee deret yëpp, après ñu yëkkati ma, ñu changé lépp defar. Après ma nekkaat foofu. Xale bu góor bi ñaata ma laajte ma ñaata mois lañ sëy, ma ne moom ñu séparé wu.
Ñaata mois?
Même pas 3 mois bu ferme, fekk problème yi commencé na. Xale bu góor bi ñibbi si Europe, bàyyi ma tout tranquille, du ma woo téléphone, du ma lijjanti. Te en plus jëlee naa ci ëmb, ëmb bi bi ma avorté, sama yaay moo jënd ordonnance bi. Xale bu góor bi fàtte ma complète, mu ñeme ñi dañoo dëddal. Te en plus sama papa ak sama yaay dañoo divorcé. Léegi mère yaay xale bu góor bi dama xase, mu ne ma waaw, doo toog si sëy ndax xale kii nii sa yaay dafa divorcé, loolu moo tax yow tamit doo toog si sëy.
Sa goro.
Waaw, sama goro bu jigéen bi xatal ma si kër gi, xatal ma, xatal ma, lu xew si kër gi rek mu woo doom ji wax ko. Xatal ma, xatal ma. Après ba jékki-jékki man tam benn bis rek mooy tabax si la tombé, xale bu góor bi woo ma téléphone. Du ma doon woo de, du ma doon woo di jënti lu mu faal, mais benn bis en plus dama doon bloqué xale bu góor bi, damay bloqué téléphone, WhatsApp du ma ko jot, du ma jot fépp. Barki Seydina Muhammad ak ma ñàkk sama ndey.
Rawal ma chérie.
Fépp du ma wala ay fépp du ma ko jot, fépp du ma ko jot. Léegi ab benn bis tabaski mu ñëw, lendemain mu ne suba mooy tabaski, mu woo ma tey si ngoon, mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi kër gi. Mu ne ma waa suba soo xëyee da nga ñibbi seen kër, soo ñibbee may naa la sa baat, soo ñibbee dinaa woo wala ma wax say parents, dinaa woote wala mu yónni. Ma ne ko lan mooy loolu? Est-ce que dama wax lu xew rek après ñu arrangé ko moo gën. Mu ne ma déedéet, mu ne ma déedéet, li ma la wax defal loolu. Mu coupé téléphone. Après ma yëkkati sama téléphone bi woo sama papa, woo ko sama papa, mu ne dalay xataa rek balaa ngay julli sa tabax bi jàmm, dalaa bëgg a yàqal sa tabax. Sama papa dalal ma daal.
Waaw.
Dalal sama xel bi. Ma ne ko ok, amul problème. Après ma toog ba jour tabax su ngoon, sama morom yëpp di sol ba mu baax, man mètre 1500 ay mètre 2500 boobu jour loolu laa sol. Dama mujjee rus te yaayam laajte ma ba ñaata yëre tabax si mère bi 150 lay jar.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad, 150 000 yëre mère bi la jar bu mu solo. Man bi ma solo mètre 2500, mètre 3 mètres. Ma engagé, ma ne ko ah garaaw, damay bañal sama yaay ñu ne kon kay sa yaay sëy, yow tamit doo sëy. Loolu laa doon bañ loolu yëpp. Topp sama bëgg ba xuloo sama yaay ngir xale bu góor, xuloo sama mag, du mu wax ak kenn sama fan, ma bàyyi ñëpp di toog, ma ne damay sëy rek, te ki may sëyal du ma woo, du ma lijjanti.
Ok.
Doomu aram boobu ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem ba ma fasee. Après jour tabaski tam mu woo, munu ma demoo? Ma ne ko déedéet, demoo ma ndax oto amul tey, bàyyi ma, bàyyi ma ba suba ma dem. Munu ma déedéet, doo luwee moto nga dem. Munu ma xanaa yow amoo jom? Ma ne ko dew ma ne tant que yàqu kër gi jeexul, yàqu tabaski il faut mu jeex rek ma door a dem.
Ndeysaan.
Mu ne ma déedéet, mu ne ma yow imbécile nga ndax amoo fi ngay ñibbi. Waaw waaw, kon kay amoo la looy lekk. Ma ne ko bu yeboo loo wax baax. Mu coupé, mu woo sam papa wax ko, mais sam papa tamit waxuma dara. Man ma woo, yëkkati sama téléphone, woo sama xarit yi, sa xarit xale bu góor, ma woo leen, expliqué leen. Après xarit tamit di wax ak moom, ku wax ak moom rek mu saaga ko ndey, ku wax ak moom pour bàyyi sa jabar di toog waxtaan ak moom ci xale la nga nax ko. Mu ne ma déedéet, macha Allah ndax gàtt naa mais ñaaw ma benn yoon. Si ñi rafet laa bokk, xees pecc.
Ndeysaan.
Mais ñàkk bi kon kay ñun yoruñu situation mu mel ne moom mu ñëw jëlee ma si situation moo tax mu yeb ma complètement.
Ndeysaan.
Doomu xaram boobu nag xam nga lan la defee bi ñu tasaare ba pare. Après ma jóge fii dem Dakar. Ma dund situation bu métti nag, ma dem Dakar. Nekk foofu noonu, nekk foofu, nekk foofu di liggéey ba mu xam ne defar naa sama yaram. Mu jékki-jékki di ma woo téléphone. Di ma woo téléphone, di ma lijjanti, ma ne ko man ndox su ma woowee Facebook ma bloqué ko, fu ma envoyé demande rek ma bloqué fépp, TikTok ma bloqué fépp mu xam ne fii dama woo côté bi ma bloqué ko.
yu jigéen di ma woo téléphone, di ma nemmee ko temps yi xale bu góor bi ñibbisi, doomaram boobu ñibbisi na. Nee na yeeya yooyu day takk jabar. Waaw, te en plus ma ragal ci leen, xale bu góor bi day doxaan, yor naa fi ay preuve, ay preuve boo xamante ne moom ak xale jigéen dañuy vidéo, di xale jigéen day vidéo envoyé ko sama jëkkër. Barke Seydina Mohamed, vidéo mu ngi fi ak man ak photo yi.
Vidéo yooyu, lu tax nga garder ko?
Vidéo ba tey dama ko garder ndax lan, bëgguma xale bu góor bi ak xale bu jigéen moom, kooku noonu, kooku vidéo envoyé ko sama jëkkër, kooku day sëy moom tamit. Xam naa su génnee rek sëy kooku day taf. Kooku dafa am jëkkër, am far.
Waa, loola teree nga dindi vidéo yi?
Waaw, bëgguma koo dindi. Ndax xale bu góor benn bis dina ñëw, xam naa affaire bi dina feeñ, wala dama ko garder nii rek, dama ko garder.
Danga ko garder pour preuve.
Ndax du man kese. Waaw, dama ko garder pour preuve.
Yow li nga nar ci vidéo yi waxoo ko, mais bon, je respecte toi, vas-y. Léegi.
Ok, li ma nar ci vidéo, non, loolu duma ko wax.
Non, bu ko wax, je sais que am nga loo ci nar. Mais je vais pas, voilà, je vais pas rentrer dans les détails, vas-y.
Ok, vidéo yi maa ngi di ko garder ba léegi. En plus bi ñu tasee ba delluwaat. Temps yi passé dafa ñibbisi. Du ma wax nag ban jour balaa ñu comprendre.
Waaw, non, non, non.
Dafa ñibbisi, nee na yaay dafa takk jabar. Wala ma bési benn affaire moom, depuis bi ma ñibbisee ba léegi, xale góor yi, képp ku may doxaan, da yor alal, da yor alal, mais damay bëgg a defaraat, wante dañuy bëgg dëkk donc jox leen sama bopp. Moo tax man dama nakkaree rek, ndax xale bu góor bu ñëw rek su ma doxaanee day bëgg ma jox ko sama bopp, te man loolu dama koy bañ, fi ñàkk fayda dama koy bañ. Man appel vidéo ay waxu lii affaire yooyu noonu du ma ko nangu, sama téléphone du ma ko wax ak kenn, seeku ma ko ak kenn. Muy jigéen muy góor, sama benn xarit daal lay waxtaan, kooku moom may saa bu ma meree kooku mooy. Te sama papa tamit dañoo abandonné, bi may sëy ci lay commencé wax ak moom. Bi ma commencé, bi may sëy yoon daa am comprendre fi may wolof bi leerul.
Waaw, léegi nu ngeen mujjee, ma chérie, comme appel yi dafa bëri, léegi nu ngeen mujjee, luy cas bi tey?
Luy cas bi mooy nga jàppale ma si solution, soit ma delloo xale bu góor wala ma dem ma sëy ak keneen. Te depuis bi ma génnee foofu ba léegi moo lu képp ku ñëw rek damay bëgg a fooy dem yoonam. Te xale bu góor bi mu ngi ni ñibbisi na, takk na beneen jabar, wante moom daa bëgg dellu ak man, wante famille bi bëggul. Je sais pas, xaw ma lan laa war a def fu mu nekk nii.
Collé.
Loolu moo tax rek ma woote.
Collé, koo yab?
Yow moom kenn may besi.
Non, si man danga maa yab nag, Collé, sérieusement, yabee la tax yow yabeel gi damaa xamul ban instant la dugg sama digganteeg yow, Collé.
Non, non.
Parce que yéen Collé mii bu dee léppam ay nagam jël si nañ seen biberon, man dina ma jaaxal. Merci Colmi. Non, nañ waxante dëgg nag, sérieusement. Yow Collé, man ngay laajte man ndax nga delluwaat ak kuti bale, yow Collé, man nga koy laaj. Yow Collé, ndekete yow waa ji daf la mooy. Merci Toto mon bébé. Kii waa ji daf ko mooy, ah. Ndax man musuma gis genre, man gis naa nit ku ñàkk jom ba taay, mais ku mel ni kii gisaguma ko. Kii ak lim fi wax yépp. Collé, ngir Yàlla ak yonent bi, sa digganteeg Yàlla, li nga fi wax début ba léegi, nga xam ne fu mu ne nii xaw tuuti ma sabone fi waa ji ba yee ay maamam ci seen bàmmeel ya. Heureusement ba sabone wu ma fi waa ji, ndax dinaa ko doon sabone ba sama xol bi jug fi, sabone waa ji ba tuddaale ko ay maamam. Collé bu paree, ma ne ko léegi nag tey jóge mu andil ma question bi, ma xaru fii ma toog, baa ma coupé live bi dem, ma démissionné nii, dootuma live ati. Waaye Yàlla daf maa bëgg, moo tax gis nga tey moom patt gi rek laa àndal.
Sama mbokk yaay dañ may dugal sama bopp bi, dama sëy, message yi mu ngi soo déggoon pël ma envoyé ko rek de, dama sëy.
Man dégg naa pël, Collé, dama ne la Collé, wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Il faut nga dem sëy ji, te waa ji daf la bëgg. Tubaab nee na qui aime bien châtie bien, loolu la tubaab wax. Cela veut dire boo bëggee nit ki danga koy def yi fu doomaraam yi. Yow nag bëgg laa tax sa borom kër def la lii yëpp, toroxal la nii ba nga mel ni xaj bu duggoon ca jàq ja. Demal sëyi ji, Collé, demal sëyi ji, yow yaa baax, ñun ñoo bon. Dama sëyi, dégg nga?
Déedéet, waxuñu pour ma dellu ak waa ji de, dañ ma ne naa dem sëy feneen. Ku mu bëgg a takk naa ko.
Yow Collé, waxuma li la sa famille wax de, yow danga may laaj ba xam nga delluwaat ak waa ji waaw wala déedéet, parce que waa ji daf lay nekkaat di doxaan, Collé.
Billaay.
Yow question bi nga ma posé, man ba léegi naaxaguma de, parce que xale bu ndaw laa, dama ànd ak samay faculté mentale yépp. Dama ne la yow nga ne ma ba xam nga delluwaat ak waa ji ou pas, ma ne la delluwaatal ak waa ji, man lu sa famille wax sama yoon nekku si.
Delluwaatal ak waa ji, ma chérie, daf la bëgg, daf la bëgg de. Beneen yoon nag, wuy ma, yóbbanteel ma ko lii, ndax xam naa ne peut-être toogu fi. Nee ko beneen yoon lu mu la def rek na ko xeeb, parce que yow mii yooyu dafa sedd ci yow, moo tax nga amaat jomu ñëwaat toog nii riigu ne da ngay sëy. Waa ji, bu fekkee say mbokk ñu ngi fii, dama ne la xàmmee ngeen baatu Collé. Bu ñëwaatee lu gën a pire lii, def leen ko ko. Ah kay, parce que moom lii la bëgg, Collé lii la bëgg. Da leen ko doon nëbb rek, mais li ngeen ko dem def noonu, gisoo ko nga ne ko génnal kër gi, mu ne la génnuma. Chefu ñàkk jom yi moom mu ngi nii, wàccal Collé. Mais sérieusement, ñàkk jom ba bëgg a dee. Man bëgguma jigéen bu ñàkk fayda. Cim góor jàpp la, toroxal la ba nga ne tot, nga explique fii ba am ñu nga xam ne déjà sama genre yi gaaw a jooy yi commencé nañ tooyal seen bët yi. Ndekete Collé fii la ñuy teeree. Yow moom Collé, pël yi, boo déggee pël yi dañoo am fulla. Yow moom boo bu ñu xoolee ba ci biir dangaa rax. Yow moom doo pël yi kese. Pël yi ñàkkew ñu fayda nii, joolaay ñàkkew ñu fayda nii.